Mina seytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Sadid lisaani nawir janaani sabil amaani wa sid baraa'i. Sadid lisaani nawir janaani sabil amaani wa sid baraa'i. Sadid lisaani nawir janaani sabil amaani wa sid baraa'i. Wakun muhisan lana min sari si'asadin ma sari faamin min wasaari xayni yàllaahu. Wasari sixri wasaari xalqihim sihimo mahdinihim wasawa tisumi yàllaahu wa daamiran kulla daari tuddiru bina xabla lusuli lana yàllaahu yàllaahu waxta lana kulla baabin bi kunta faatihahu lisaalihinana minna xayraati yàllaahu. Taawil lana umrana sahil lana badana wahab lana rusda wa tawfiq yàllaahu. Mbokk yi, ginnaaw bin sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di jiital siyaara bi Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des mourides, te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaara bu baax a baax Serigne di moom Soxna Xadi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaara baax kullu Baay Fall rek, ñu ngi lay siyaara baax a baax. Di siyaara baax a baax Serigne Jili Mbàkke ibnu Serigne Modou Fissa Dieng, te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaara baax sama sëriñu bopp Serigne Moustapha Mbàkke ibnu Serigne Jili Mbàkke, te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaara baax auditeurs yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen émission seet muy am dimanche bu ne 19h30 ba 21h, waaye xam naa tey dañuy commencé 22h rek ba 23h30, tax Baye Cheikh Ridial ñëpp ñëwul, moo tax ñu wóotu ko di ko defal émission. Kon tey la la trois, tey la la trois ci weeru tubaab, kon tey la dimanche yemook la trois, maanaam ci weeru tubaab di weeru août, maanaam di weeru août bu fekkee ci weeru wolof di juróom ñetti fan ci weeru wolof, di weeru digg gàmmu, maanaam ñu bëgg, maanaam ñu gën koo xam ci weeru màggal. Kon yow may dégg bul jàpp ne émission bi dañ koo tegaat en direct la, boo duggee daan la seetal leeral la li nga bëgg a leerlu ba mu leer nañ. Kon da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Boo duggee daan la seetal leeral la li nga bëgg a leerlu ba mu leer nañ. Ki nga xam ne dafa am gént gu ko jaaxal, bu duggee tamit daan ko leeralal gént gi. Bu gént gi laajee sarax ñu mën la ko leeralal, bu gént gi laaju sarax tamit boobaa ñu daal di mën a leeral gént gi. Bu ko demee daal di mën a leer sa bopp, sa wàllum yaram moo la xaw a jaaxal wala say biir wala gàllankoor yaram yi, boo duggee daan la ko seetal leeral la ko ba mu leer nañ. Kon da ngay def 88 628 19 05, 88 628 81 08.